Teraanga ju réy ji nga xam ne ñëw na moom de, dafa mel ni Serigne Saliou de junjoon na ko. Dafa mas am ku ñëw fi moom, wax ko ne ko man de booba ci biir xilaafa gi la, dama am yéene am projet boo xam ne bi day tàmbalee Touba ba Njaareem, autoroute. Sëñ bi ne ko ah, waaye nag maa ngi koy toppatoo, waaye mel na ni gars yi nangu wuñu, waaye nag loolu mooy sama yéene, ndax jubóo na ma ak ñi ko man. Man nag bu fekkee nanguwuñu damay bàyyi, damay gedd fi ma ne. Sëñ bi ne matu ko de, maa ngi toog ñun ñett a toog. Sëñ bi ne ko matu la gedd, matu ko, waaye moom da xanaa Touba ba Njaareem de, moom da xanaa ku ko mën na jële Touba ba Ndakaaru moo gën. Sëriñ bi moo wax loolu, mooy dëgg. Mu ne ko man daal loolu laa jàppan. Mu ne ko daal bu yeboo nga bàyyi, ndax lu yéene lu jëm ci dëkk bi ak lu koy tax a baax de, sëriñ bi bind na ko ci téere yi. Am na ci téere boo xam ne bii sëñ bay wax de, moom da ko caa fésal lu baree baree bari. Am na ci yooyu nag ci yéen téere yi la ko bind. Kon lu fi waay yéene ci teraanga rek, loolu mën naa dogal mu ñëw, waaye jërul bàyyi. Waaye ku ko mën a tàmbalee woon Touba ba Ndakaaru de mooy gën, nga xam ne du jaar, day teggi Njaareem, teggi dëkk yëpp. Booba de sëñ bi waxut ay Ila Touba, xamut ne waxut ne sax nañ ko def, daa waxe noonu rek yem foofu. Kon nag bu ñu demee tey ba lii président Macky Sall eggale ko, loolu ndam la. Tey tur wi rek doy na, Ila Touba, ndax néew ñu Ila fenn, Ila Touba la ñu wax. Loolu nag képp koo xam ne am murit nga mbaa nga di taalube, sa xol war naa sedd ci Ila, ci tur wi. Waxuma ay waxuma leen, tur wi rek doy na, Ila Touba ji da wax ñu Ila feneen. Sëñ Muntaxa de ginnaaw moom moo woote ne bëgg ni mu wax sant sëñ Bass na ko ne ñëpp teeru. Kon day mel ni waxuñu ci àll bi de, waa Touba gi nga xam ne teraanga ci ñoom la jëm si, ñoom la bëgg ñu teeral ko ganam gi. Kon nag ku di murit ku ne soo ko manee bu bis baa war nga faa teew, bu fekkee bëgg ngaa jariñu.
Autoroute Ila Touba bi nga xam ne dafa am jeexital, maanaam loolu nag buñ ko waxee danañ xam ne mbiram sëriñ bi moo tuutut, te lépp Sëriñ Touba dara du ci tuut. Te mbiram Sëriñ Touba la mu waxoon ne sama mbir ci dunya lu mujj a ñëw ëpp la wéy, loolu dafa feeñ ci autoroute Ila Touba bi. Loolu buñ ko waxee danañ ci joxe tuuti ay firnde ci dëkk bi nga xam ne tey fi lañ taxaw, muy Touba Kanka. Bi mu fi ñëwee ñu ngi fi fekk Serigne Mor Mamou Sarr li ak Serigne Makumba Li, ñaar ñii la fi fekk ci magi dëkk bi nga xam ne moo tax ñuy màggal bis bi. Mu Serigne Mor Mamou Sarr li ay sëtama fi nekk ak Serigne Makumba Li ay sëtama fi nekk, ñaar ñii la fekk ci biir Touba Kanka, oo leen waxtaan ak ñoom, saafante ak ñoom. Diggante fii ñu taxaw nii ak fii Serigne Touba wàccoon ñaar fi ne 200 mètre la, fii ñu taxaw 200 mètres la. Diggante fii ñu ma taxaw nii ak fii si barab bi Serigne Touba wàccoon maanaam 200 mètres la. Nga xam ne tëli bii nga xam ne moo kii gi dafa jaar na ci, dafa wër dëkk bi, wër kër gi Serigne Touba taxawoon, maanaam autoroute Ila Touba bi da ko wër. Biñ ñëwee ñoom dañoo wax ne wër nañ ko, waaye dañoo wax ne dañoo ormal lu bokk Serigne Touba, dañ ko ormal ba tax nee lañ koy béyi di ko wër, di liggéey di ko wër. Nee nañ dara du ko laal it nag, nee nañ dara du ko laal, dañ ko fay bàyyi mu doon barab siyaare kaay. Ku ñëw ci autoroute Ila Touba bi dem ubbi barab bi siyaare bis bi fi Serigne Touba ñëwoon.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ila Touba bi tam jaar fii ci Diegane, ndax boo jógee boo koy yéeg yaa ngi koy yéegee dëkk ba dëkk bëre ak Diegane 1 kilomètre la, mu nekk sunu dëkkandoo. Boo jógee Dakar tam da nga ñëw ba dëkk bëre wàcce ñëw ci fii ci Diegane. Ila Touba bi tam moom itam mu def fi xéewal bu mag boo xamante ne pont bu mag boo xamante ne jur gi ak oto yëpp dañu ronu ci suuf. Kon nag sëriñ bi nag lépp loo xamee ne bëgg na ko ci dëkk, bëgg ko ci mbokk yi rek, moom mel na ne moom da ko tey ci loxom. Incha Allah dinañu yeble, dinañu wax lépp mboolem koo xamante ne da nga aju ci Diegane. Ah, bésu 20 fan ñeen ñëpp na ngeen jóg ngeen teertul sëñ Mountaga ganam bi nga xam ne da koy am, muy njiitu réew, muy président de la République. Moom itam mu liggéey liggéey bu mag ci réew mi, liggéey bu mag ci maanaam ci Ila Touba bi. Kon nag maa ngi soññ mboolem fu taalibe nekk, mboolem fu mbokk nekk, mboolem fu xarit nekk, mboolem fu dëkkandoo nekk, ñoom ñëpp nañu sol seen yére yu rafet, ñu ne dem nekk ci gannaaw sëriñ bi teertu ko gan bi nga xamante ne mooy ñëw. Ñun ñëpp nañu nekk ci gannaaw, nekk taalibe, teertul ko ganam. Loole lañ ci soxla, soxluñ ci leneen.
Ma soñña nag ñi nga xamante ne dañu sës ca tali ba, muy waa Jongwil, muy waa Gelood, bu ma limee sax dama yàq. Moo naam mboolem département, mboolem Sénégal yépp, waxuma sax département Mbacké, képp ku aju ci kër gi, foo mën a nekk te nekk ci biir réew mi, na nga ñëw teertul ñu gan bi nga xamante ne c'est xalifa général de Mouride Sëñ Muntaga ibnu Sëñ Bassir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba da koy am. Ñun ñëpp ànd ak moom teertu ko, nekk ko ci gannaawam. Ñu ànd ak nag jiital ci yar ak teggin, ndax taalibe lu mu dem ci kër sëñ wala nga ñëw ci benn kili bu amut yar, lu mu mënti doon, li nga doon ëmb yëpp day sa nasaxaay. Nañu ànd ak yar ak teggin, teertul ko njiitu réew mi. Macha Allah, mu ngi ñëw boori 3 heures ci ngoon, wala ci boori, ci wetu perron bi fii pont bi nekk, ci wetu dëkk bu rëy, mu diggante dëkk bu rëy ak Kang, diggante dëkk bu rëy ak Daaru Sow. Ñun ñëpp nañu ànd jiitu foofu, teertul ko, macha Allah, ànd ak yar ak teggin. Mboolem ku nekk ci, surtout nag ku nekk ci département Mbacké, ak foo mënti nekk sama baat wala foo mënti gis sama jëmm, woo naa la ci teertu boobu. Yéen ñëpp na ngeen ànd teertul ko sëriñ bi, teertul ko ki nga xamante moo nekk njiitu réew mi tam foofu. Ànd ak yar nag, te daal di teertu, teertu bu rafet boo xamante ne dafay nekk mucc, teertu boo xam ne mosuñu ko gis ci Touba, mosuñu ko gis ci lefin. Te Ila Touba bi, boo jógee Ndakaaru, da nga koy aw ba ñëw dëkk bu rëy. Kon nag tali bi tali ñëpp la, yoon bi tam yoon ñëpp la. Kon nag nañu ànd ak yar ak teggin ak taalibe ba teertu. Loolu laa leen doon digal. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Onon wanndiraaɓe fulɓe noon, miɗo on salmina, miɗo on tintina, maanaam Ceerno neli ɗo e délégation wonde homo udditane mbedda Ila Touba o. Mbedda Ila Touba o noon, onon fof oɗon heen nodda, sabu yaakaar e waɗdeede taki jilli en heen. Nden noon ɗum ɗon yaakaar e koddigal e jilleede jiidu l'islam o taki noddi en heen. Onon fof yo on ngar teertoɗon, maanaam gan koɗo o mo dañata hono gardiiɗo lesdi ndi, homo uddita maanaam Ila Touba o. Ila Touba noon sika laari ɗo e diigaan mbo rewi, hakkunde koye nder wuro he mbo rewi. E alhamdulillahi rabbil alamin, mbaɗi ɗo pont mawɗo mo nganndanɗaa hoore ma, jawdi ndi rewat lees, otoji ndewat lees. De ɗum noon après de mbaɗa kanti ñaagi torimi ɗum, ɓe ngokki en ɗum, de ɗum jillanoo ko e maanaam e programme he. Ɗum ɗon noon tawde ceerno ko koddiijo, ko mawniraawo, ko kilif, ko ceerno men, ko fof men. E si noddi en e koddigal, yo en nooto e koddigal ngal, ngal noddi en, teertonanen ɗum koɗo mum o mo nganndanɗaa no hombo ɗum dañi son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Wiyaama noon woto neɗɗo ɓorno ɗon couleur mo hina annde ko ɗo e jiya, ɗo e jiya. Yo en teerto, ngondu e ceerno Seydi Mountaga, ngonden e mum haa teertoɗo koɗo mum, haa 3 heures noon arata, waktu 3 kiikiiɗe arata. E si ari, e kala ko ceerno sohli ɗon mbaɗe, kala ceerno sohla woto en mbaɗ ɗum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Dëkk bi Sëñ Tuubaa ko moom. Lu fi waay def Sëñ Tuubaa nga ko defal. Sëñ Muntaxa itam mooy Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Moo woote lii. Ubbi Ila Touba bi. Ñuy ñaan bokki taalibe yi, ku ci mën a teew nga teew. Ci ayam la sottee. Kon day mel ni sag bi moo ko moom. Sag boobee nag, ñun ñëpp nañ ko jàppale ba mu gën a antu. Woote na université, ñun ñëpp ñu wuyu ko, war ca ànd ak moom. Lii nag gannaaw ab bëgg-bëgg ma, nañ ko jàppale ni mu ko bëggee. Ñu ngi ñaan képp ko man te dib taalibe wala mu dib jullit, ku ci mën a teew nga teew.
Ila Touba, Ila Touba, Ila Touba.